Ñun jigéenu UCS yi, ñi ne Ablaye Balde mooy numéro 1 fii de Gouloumbou à Diogué, dem national, romb dem diaspora. Loolu la ñu gëm. Ragal féete nag dafay xañ wërsëg. Ñi ngi ñaan suñu président honorable docteur Abdoulaye Balde, bu ñu paree ci massification, jéem a jekkali wala taxawal taat ay UCB. Son excellence président Macky Sall, ginnaaw bi ñu gërëmee, sant bu baax suñu président, parce que slogan bi ñu am mooy Balde ci xol. Jotuma ko wax ci français, waaye ñi ngi réitérer, ñun jigéenu UCS, di ko xamal ne dugg bi Ablaye Balde dugg Benno Bokk Yaakaar, dëgg la ci moom, dëgg la ci ñun, kenn du ko laam-laame. Bu mu xalaat ne wor dina jóge ci ñun. Mais ñaan nag lu important lu ma fàtte wax, ngir Yàlla ak yónnante bi, kuñ fi joxate ndombal tànk na nga gore, parce que tey président Ablaye Balde, bu ñu nee ñun UCS dañ ko gëm, bu nee damay topp Macky Sall, ne ñu ànd ci ngor, ci njubte, bañ a jiital alalu àdduna, ñu liggéey liggéey bu rafet, ñu ànd liggéey ak moom liggéey bu set ba keroog bu mandat Macky Sall di day di jeex, parce que dëgg la si ñun. Donc nañ ko wone sur le terrain, lu soosey di wax waatoo siita.